Première chose, maa leen di siyaar bu baax, di leen bëgg, yéen mbokki internet yi. Comment allez-vous? Ça va, lépp jàmm? Mbokk mi te comprendre tu de accepter de comprendre. Gëj na ma ñëw ci YouTube, du dara lu du jafe-jafe yi ak liggéey bi yaam gënoon xam. Frère, def sa bopp bu baax ci difficulté. Ñëpp mën la ànd bañ, wante ñëpp mën la ànd bëgg la. Pourquoi ñëpp di la ànd di la bëgg? Loo leen defal samedi matin te am la am ajuma, vendredi ñu di su dugal ci suuf. Vraiment di en désolé, votre de la national de AFD mooy ci li may wax toujours. Dama koy bëgg a wax pour ngeen koy dégg seen maay. Maa ngi koy wax ngir xolama sama bopp wala min ngir xolama. Bëgguma lépp ngir xolama samay morom. Booy yi ñu mën a àndal ne question dama leen a bàyyi. Maa yi dañu bokkul bëgg-bëgg, bokkul jëmukaay. Li ñu bëgg ak man li ma bëgg ak yéen li ngeen bëgg mënta nekk. Danga war a teel a jóg, xam ci li nga doon, xam yaay ay kan, xam fi nga bokk, xam fi nga toog, xam fi nga war a jëm. Am na yoon ba nga xam bu fa jaaree nii ay kan lañ ngay bari ay noon, waaye loolu bu la tee war a yàlla. Ubbi say nopp te dégg ma, ubbi say bët te xool. Frère, góorgóorlu bu baax. Bu nekk sa wàccu mu ngi nga bëgg ko. Képp koo mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla rek tax. Am na benn bu ma leen bëgg a andil ci nin ma ko présenté, benn ba nga xam ne benn difficulté lay doon. Boobu bu génnee, yéen ñëpp di ngeen xam ne nii wax génn na carrément. Maa ngi koy bëgg a génn nag fan yi ñu jëm yëpp guma dat bi, wante su ma jàppee rek ak lijjanti yi ma ci nekk, dinaa ko tourné ba defal leen ko mu nekk benn son audio, ngeen dégg ko. Dinaa ci dugal wàllum investir ci biir, dinaa ci dugal wàllum xam sa bopp ci biir, dinaa ci dugal wàllum bëgg sa bopp. Am na ñu bari yam na ni jaawale bëgg sa bopp ak bëgg àdduna. Bëgg sa bopp mooy kuy sànce di sol di xeeñ lu neex, di jaagar jaagar romb ay moroomam, boroom xoli boni seen xol di tàgg. Ki bëgg, ki nga xam moo bëgg boppam nag piir, mooy ki nga xam ne àdduna rek jaral na ko mu rey nit, mu rey Babacar Xumba wala Assane Ndiaye ngir rek jàpp ci leen yor. Yow mi nga xam te ni yaa ngi ñuy soogay mas a seetaan, laal la cloche notification bi. Su ko defee vidéo bi ma lay wax, heure bu génne yaa njëkk jot ci àdduna bi, ñi nga xam yaa si njëkk jot. Seen bi ma ngi tudd seen 14 TV, waaye vidéo boobu maa ngi koy tudde seen xam seen bopp, ànd investir, ànd dooleel gëm sa bopp, jóg waar xale nga bu la kenn tardé avant toi.